Nga tënkal ñu li gën a fës ci yéen kaay ci kàllaamay Kocc Barma. Commencé ko ak L'Observateur. Dafa mel ni ña nga ca Mbëbës ba léegi, sën bu mag ba la fay génn ci koppar nag bari na, wante it fitna ak yeneen i xeet ña ngi ko cay gis.
Mu nga ko Chérif, ni ko waxee noonu la. Yéenekaay bi di L'Observateur xëy kon tey ñëw ci Mbëbës ak taxawaay ga nga xam ne nii ndaw yooyu dafay liggéey di fa for yenn ci ay bagages ngir kon it ñoom ñu daan seen doole. Ñu ngi ca, waaye it am leen loo xam ne laxasu it ci jafe-jafe yi ñu fay gis, mel ni kon ay ñàkk kaaraange ak lu xeetu sinabar googu nga xam ni dañu ko fay jëfandikoo ak yeneen ñaawteef yu nemmeeku ca bërëb ba. Tax kon ba mu laaj it ñu gën a am saytu foofee ngir it bu fekkee rek daan doole moo tax kon ñooñu jug ñu mën kaa amal ci jàmm. Dañuy yel sit ba tey ci xëtu L'Observateur ak ndogal gi nga xam ne nii kilifa yi nekk ca université bu Cheikh Anta Diop jël nañu ko gannaaw yenn ci étudiants yu ñu gis ni seen taxawaay foofee ant ak benn yoon ak doxalinu université ba. Jël ndogal kon ñenn ci ñoom sax dàq leen. Njabootu ña nga xam ne nag soxal na leen, ñoom it fu mu toll nii njàqare la ñu nekkee. Xam naa ko nit am yaakaar rek ñu bëgg kilifa yi desiwaat ci ndogal googu nga xam jël nañu ko teg ko ci yenn ci ay étudiants. Ay bandi nag yoo xam ne ni mel na ni ñoom ñoo taxaw rek di def lu leen neex, loole di leen sopp, muy kon la nga xam ni la Enquête titré tey, muy agression, ay bakkan yu ñuy faat foofee ca Grand Yoff ak yenn ci ay xew-xew yoo xam ni métti na lool, ñu naqarlu ko xew fan yi foofee ca Grand Yoff ak ñàkk kaaraange gu tar goo xam ne ni am na fa. Ba tey ci xëtu yéenekaay bi delsi ci fecckatu Wally Seck yi nga xam ni nag kon tribunal jël na dogal démb am daan gu mu teg ci seen kaw, benn weeru kaso goo xam ni kon dinañu ko tëdd. Sud Quotidien delsi ci examen wu code gu bees ga nga xam ne ni moo soxal kon code électoral. Session extraordinaire lañ koy amal nag suba ci alxamis bi ci Assemblée nationale. Macky réquisitionne l'Assemblée, noonu la ko Sud xamle. Yéen kay bi delsit ba tey ci lu jëm ci présidence su Fédération sénégalaise bu football, maître Senghor Saër Seck ak Mbaye Dia Diouf, ñoom kon ñu ngi def lépp rek ngir lu jëm ci seen ànd googee ak xam kon kan mooy taxaw, mel ni maître Senghor Augustin mu mun a kon samp ndëndam ngir mën a it yóotuwaat ba jël loole di présidence su Fédération sénégalaise bu football. Le Quotidien delsi ci ay mbir yoo xam ni te ñaawteef la ba tey foofee ca Kédougou, muy criminalité boo xam ni nemmeeku nañ ko ca bërëb ya ñuy wutee lii di or bi. Mu mel ni kon am nit ñaari nit ñoo xam ne nii dañ leen fa faat, ñu ay coupeur de route. Kon ñàkk kaaraange gi foofee ca Kédougou doon loo xam ni ba tey mu ngi fay am. Phase 2 bu parc industriel bu Diamniadio, Macky Sall démb ko lancement ga mu doon amal, 2 at la joxe délai ngir ñu mun kaa livrer. Walf Quotidien ak photo Wally Seck. Léegi nag mbir mi kon jëm ci coow la nga xam ne nii ñu ngi koy wax jëm ci mbirum ñaari tur yi Wally, donte am na ñoo xam ni ñu ngi yëkkatee kàddu jëmale ci moom ci ay tuumaal, waaye moom ba tey di deral di setal deram ak lépp loo xam ni taxawaay gu mucc ayib la goo xam ni moom mi moom la nekkee. Loolee kon mu bëgg rek nit ñi xam ko ci moom, muy xibaar goo xam ne ba tey Walf Quotidien mu ngi ci delsi, waaye delsi ci leneen, muy modification code électoral ga nga xam ni Assemblée nationale dañ kaa convoqué ëllëg ci session extraordinaire. Waaye it beneen mbir goo xam ne ni yéen kaay bi xamle na ko, muy procès en appel ñeel Barthélémy Dias, tey jii lay doon. Ñu ñëw ci Record, yéen kaay sportif bi nga xam it mu ngi wax ci Euro bi ci édition atum 2021 bi ak demi-finale yi nga xam ne nii Danemark ak Angleterre tey jii war nañu laale gannaaw jongante gu amoon démb ci diggante Italie ak Espagne ba Italie am ndam ci kaw Espagne. Kon tey jii Danemark mbala réewu Angleterre, ana kan moo ci dóor sa morom ngir kon ñu mën a xam kan moo ci dajeek réewu Italie samedi ci finalu Euro boobee kon nga xam ni ñu ngi koy xaar incha Allah. Stade yéen a kaay moom it delsi ci la nga xam ne nii mooy Euro bi ak photo kon joueur Angleterre yi waaye yu Danemark yi, muy beneen demi-finale gi ñuy xaar tey jii ci 19h. Waaye it di wax lu jëm ci Copa América bi ak naataango Neymar yi, Brésil fidèle à ses bonnes habitudes à domicile, muy kon it match goo xam ni ñu ngi ko doon laale ak équipe Messi muy Argentine.
Jeexalee ko ak sunu làmb mi delsi ci récréation ngañ jàpp ni kon jamono ji dakk na. CNG bi nag di artu Pape, muy Pape Abdou Fall ma nga xam ne promoteur la, Sa Thiès et Moussa Ndoye seen yenn photo nag nekk kon ci sunu làmb. Waaye yeneen sanction yoo xam ne ni nemmeeku nañ ko ci Yoff ak Kër Massar Mbolo, muy kon yeneen i mbër yoo xam ne rek gis nañu seen photo nataal mu ngi ci, muy Balla Gaye 2 ba nga xam ne nag mu ngi jëm ci ñeenteelu revanche am, Abdou Diouf mi xam ne it retraite am, ak yeneen i photo mbër Coly Faye, Issa Pouye, Bathie Seras, Abdou Diouf. Ñuy xam ne nit ñi nag ay mbër lañ ñuy yàgg, Chérif, ci langue bi, waaye fu mu toll nii mel ni seen doole mu ngi wàññeeku bu baax a baax.
Jërëjëf Mame Birame Diouf ci tënk bi ci xibaar yi nga xamante ni kon moo gën a fës ci yéenekaay yi dinañ ci.